Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle internet, mbégte la ak contentement saa su nekk rek si jàkkaarloo bi, di leen gërëm bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp la chaîne du peuple Dakar Plus, di sant bu baax a baax ci tamit li nga xamante ni moom moo di taamu gi ak wóolu gi. Saa su nekk rek nee naa leen li ngeen bëgg a gis ak li ngeen bëgg a dégg rek, ci loolu lañ leen di doxal. Ba tax na tey nag ma seet waat ndaanaan, ndaanaan boo xam ni Sénégal foog naa kenn dootu ko laajteeti ndax li nga xamante ni ci lay yëngu, muy xam naa sax man xaw ma fara cekk laa ko war a wax, xaw ma fara maare bi lu mu ci mën di doon rek dinañu ko leeral ci biir émission bi. Son excellence wala ministre, monsieur le ministre nga doon ci gouvernement bi, lan nga ci doon?
Waaye mais di siyaar rek, xam nga, di kontaan ci seen teewaay, di nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu waa monde entier.
D'accord.
Ginnaaw muy Amérique bi ñu jógee barki démb ak the King of the Paris, la France, xam nga, jaar Allemagne te kenn yëgu ko. Ñu ngi siyaar ñëpp. Di gërëm bu baax waa Dakar Plus plus.
Waaw, Dakar.
Waaw, man maa ci yokk beneen plus bi.
Muy plus plus.
Ñoo far, waaw.
Dëgg neexul. Alors maa ngi la ko doon wax tout à l'heure sax, fara cekk la wala fara maare, lan laa lay wax, wala ministre nga doon ci gouvernement bi wala loo nekk?
Ah non, man question boobu man ba ma xal ku ma ko laaj rek mooy xamoo ma. Man ku ma xam dëgg doo ma laaj question boobu.
Dëgg la, waaw.
Waaw, kooku moom public bi ñiy seetaan ñi nga xam ne du ñu romb bu dul bu ñu seen Dakar Plus jàpp ko. Ñoom bu ñu jàppee dinañ ci commentaire yi dinañ la tontu.
D'accord.
Waaw.
Da nga ciy teg baaraam daal foofu.
Dama siy teg parce que xam nga.
D'accord.
Comme yooyu dama koy dégg, slogan yu bees la, ay cekkeek yooyu dama koy dégg te man ancien la. Dama lay bàyyi gars yi rek.
D'accord.
Faramareen ni am na ay nitu démb, am na tey, am na aujourd'hui.
D'accord. Alors international Met Shop, nga digg nga dëkkalaa ñu tuuti rek ci sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Faramareen wala sax Wally Ballago Seck.
Waaw, mooy li ma wax rek, ah you know man sama digganteeg Wally ak sama digganteeg Faramareen du tey, démb la.
D'accord.
Xam nga. Mun naa ne ca alifun baa un bala taa un saa un.
Saa un saa un, ca commencement ba.
Ca commencement ba la, du tey, démb la loolu.
Ok.
Kan xam nga Wally man suma xarit la, suma frère la, suma doomu ndey la. You know, ñu ànd ba muy xat, ba muy compliqué.
D'accord.
Waaw, doxal lu yàgg. Indi téeméeri. Ba ci noonu, ba ci nii, ba ci nii, ba ci nii nii, xam nga.
D'accord.
Waaw, sant Yàlla daal. Voilà, sama xarit ku baax la.
Ku baax la.
Benn bakkan la ku waaw, du tey daal, démb la, mu ngi noonu.
D'accord. Alors du tey démb la, mais tamit dañu gis récemment ngeen def fi nga xamante ni moom moo di Bercy ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté, mais après coow li dafa bëri torop. Wally parrain la, Sidi Diop invité la, coow li bëri ci seen diggante. Ñu gis leen yéen ñi nga xamante ni yéen a waroon Wally, coow li gën a bëri ci seen côté. Lan nga ñu expliquer ci loolu?
Alors li ma la mën a wax rek mooy am na loo xam ne moom loo moom luñ la boole ak luñ la boolewul, c'est diamétralement opposé.
D'accord.
Sidiki Diabaté bi, bu fekkee ne yéen a ngi doon suivre li xew ci àddina bi, di nga gis ni que ñun Wally moo ñu détaché lu mel ni man ñaa xarañ loo détaché ñu boole ñoo ak Sidiki ngir ñu couvrir ko événement bi.
D'accord. D'accord.
Doxal ko, def ci liñ ci war a def. Kan ku mel noonu buy détaché waatee, mais ni ku nekk xam nga ne kan kooku soriwul présidence.
D'accord.
Président moo ñu détaché ñu dem ngir yeggali liggéeyu Bercy Sidiki Diabaté bi. Ñoo def balance bi, ñoo def organisation bi, ñoo def mise en scène, ñoo def lépp, ñun ñoo ko def. Boo xoolee ñaaxarañ loo buy testé maay sama tur lay yuuxu ci digg Bercy, yuuxu Baye Sall fii, yuuxu Gap borom Paris, yuuxu Njaga di testé mic.
D'accord.
Kan doon kooku loolu suñu yëf la ñun. Bu ñu defee Wally pare, maanaam Sidiki dafa delloo njukkal rëpp, dafa reconnaissant quoi, am lu mu delloo njukkal ak Wally. Mais Wally loolu programme am la woon.
D'accord, programme Wally la woon.
Yeah.
D'accord, mais dañu parrainé Wally Seck, dañu Sidi Diop dañ ko invité, te ñoom ñëpp ñu di Sénégal. Est-ce que loolu tamit jàppoo tamit ne ay problème la yoo xamante ni si mënoon na ñàkk?
Waaw, non, nu mu amee différence ci tur yi rek noonu la amee différence ci lépp, muy Sénégal ak Gambie ci yem ak xam nga Washington DC ak New York City.
Kon ñoom étiquette yi ñu leen takkaloon foofu bokkul.
Non, dama ne bëgg a wax ni la différence fi mu amee mooy ba kii tuddee Sidi sant Diop.
D'accord.
Kii tudd Wally sant Seck. Boobu la différence amee.
D'accord.
Ngay góor may jigéen. Comprends nga fu may waxee? Wally Ballago Seck.
D'accord.
Niveau bi mu nekk, fi mu nekk, fi ko Yàlla yóbbu.
Ok.
Li nit ki mën tey mooy fexe rek noo def ba fekk ji ko foofu.
D'accord.
Mais pour wàcc ko indi ko fa nga nekk, loolu moom c'est impossible. Waaw, gars yi yëpp Wally la ñuy topp, loolu Yàlla moo ko def.
D'accord, gars yi Wally lañuy soog, mais soo déggee ma wax la loolu mooy que ñoom ñëpp drapeau Sénégal lañ doon défendre foofu ñu nekkoon. Ci loolu laa lay waxee quand même.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax.
Drapeau Sénégal lañ doon défendre. Moo tax bañ koy défendre, defee nañ ko na mu waree. Jël nañ the king of the teg ci kanam. Mu ànd ak waa këram. Muy ñoom Sidi ak ña ca topp ñëpp, ay waa këram lañ.
Ok, Sidi
ñëw ñu représenté Ndakaaru.
Sidi ci waa kër Wally la bokk wala tuloor nga bëgg a Sidi Diop, non.
koy wax Sidi ki wala Sidi? Waa, Sidi Diop ci waa kër Wally la bokk.
D'accord, mais Sidi tamit dafa nekk ci labelam di woy, Wally nekk ci
Non, yow label nga ma label ak da nga ne yow yaa ne dem di représenter, di def di représenter Ndakaaru.
Sénégal, ñoom ñaar ñëpp waa.
Waa léegi booy dem di représenter sa réew. Mais foo gis, mais tamit ci Alxuraan sax am na alifun baawun doog a ñëw, taawun ñëw, ñoom saawun. Sidi Erama Ansour Abdou Aminata Père Salif Père Modou Tonton Simon, ñoom fi lañ ko fekk, soxna si.
Tata Rose.
Toppante foog mu am. Waaw, ñoom Tata Rose dañu waxante dëgg. Wally mooy the king of the. Bu Sidi ba waxee dem Bercy, bu ñëwee ci the king lay topp. Keneen mën na ñëw topp ci Sidi, mais ñooñu ñëpp waa këram lañ. Dégg nga olof xanaa?
Dégg naa olof kay.
Ñaa moo yoroon téléphone Sidiki, moo doon def direct bi ci Facebook am. Ñaa moo yoroon caabeem, moo yoroon nangam, man ma yor wàllu sol ba. Yoroon yére ya. Ñuy toppatoo waa ji di ko defaral. Lépp ñoo ko def. Loolu suñu yëf la.
Yëpp yéen a ko def.
Mais ñun loolu ñun la. Bercy ba waajal di am 16 ans. 2016, 16 ans la yëngal Bercy, duy ko ba mu fees dell. Barki borom Tuubaa. 2016 ak léegi calculel ak 23 ñaata at la?
Yàgg na.
Ah waaw, nañu waxante dëgg kan kooku moom Bercy yëngalu ko.
D'accord. Bercy yëngalu ko.
Déedéet.
Moo tax mu doon moo tax ngeen xëcc parrain ak invité foofu di.
Waaw, non, fooy xëcc parrain ak invité day fekk yow foofu mosoo faa yëngal. Foo xam ne da nga dem def ko dóom tasaare ko.
Kon da nga bëgg ne Sidi Diop li musul dikk Paris, maanaam Bercy, moom moo tax muy xëccoo parrain bi ak li nga xamante ni moom mooy.
Non, du man gisuma man Sidi vidéo am na vidéo bi mu def ci man. Ca buntu hôtel Clarisse dafa ma ne ma ana parrain la ma wax. Kan Sidi xam ne li muy wax de, gars yi ñoo xamul lu ñuy wax. Ana parrain. Ana parrain.
Waaw, seetaan nañu vidéo.
Ma ne ko the king of the. Ba ma yeggee Amérique ni ko doon laajte faali ngoy a ngi nii. Te ngoy ku ko bëgg a gis da ngay laal microgra bi. Du caaxaan. Sidi yéen gars yi ko bëgg dóoranteeg Sidi xam na li muy def de. Xam na ne kii mooy the king of the.
D'accord. Sidi xam na ko.
Waaw, mais bu baax a baax.
D'accord, mais ci biir Sidi xam googu mu ko xam, est-ce que tamit yéen ñi nga xamante ni yéen a wër Wally, wër Sidi Diop, jotul ngeen yeewi Sénégalais? Parce que da ngeen a tënk Sénégalais yi, bu leen neexee ngeen dóorante leen ñoom ñaar, bu leen neexee tamit ngeen ni ñoom ñoo ànd, loolu tamit du ngeen ci leeral Sénégalais.
Man musuma gis fu ñu àndee ñoom ñaar, yow yaa ko wax.
Ah non.
Dama ne la kii dafa nekk di liggéey, nekk président, xam nga da ngeen di jaawale ñaari mbir.
Xam nga tout à l'heure wax ko say wax, nee nga Sidi, maanaam Sidi ci Wally la bokk, su bokkee ci Wally c'est
Non, yow yaa ne Sénégal, boo nee Sénégal, bu Sénégal di jug, président bi di dem, conseil yi topp ci, yaa ngi dégg, aide de camp bi ñëw. Ministre yi ñëw, directeur yi ñëw wàcc, ma ne ci mbo ci ma ne la ci waa këram la bokk, waa kër président la bokk. Présidence ñoo leen def, ñoo leen jox chargé de mission. Yaa ngi dégg. Laal leen ay per diem ñu jug. Mais loolu la li ma la wax kay, xam affaire gouvernement laa lay wax de. Affaire gouvernement laa lay wax di.
Continuer.
Président jàmm réew mi, dégg nga Omaro di ko wax, kooku mooy Wally Ballago Seck, man maa koy wooyee the king of the.
D'accord. Mais waaw, voilà, comme li may wax rek ci Sénégalais, parce que tamit yéen tamit parfois Sénégalais sax ñoom ñoo ko wax seen bopp que yéen da ngeen leen di fowe gi ngeen leen di fowe nag ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop, jotu tamit nag ngeen bàyyi ko, wala lan moo waral lu mel nii?
Non, man nag man moom ñemewu ma waa Sénégal bay ànd ak kuy fooye waa Sénégal. Waaw, am na cër ak respect bi ma leen jox. Ba nga xam ne man ku ma gis ku leen ku ma gisee ku leen di fooye sax dama koy sori. Kii dafa nekk ci liggéeyam di kilifa ci la mu doon. Xam nga tey kilifa gi ñu wooyee le roi.
Le roi
muy Youssou Ndour. Tey am na détail yoo xam ne yow mi doo ko posé, du ma ko nettali, keneen du ko wax ci àddina, ndax foofu la niveau am toll. Niveau bi fa mu yéeg. Ay wax yu sew sewaan new fa. Foofu la niveau Wally Ballago Seck nekk. Boo koy nettali da nga koy wax lu am jom. Suba la àjjuma, boo ko naree wax te ñëpp xam ne suba la àjjuma, da ngeen di xeex. Munul nekk de. Boo koy ñëw di nettali da nga koy ñëw wax loo xam ne ni amal na ko njëriñ, amal na avancement wu réewu Sénégal. Waaye kii nee na la nii, kii nee na la naa, kooku amul. Man gisuma ci staff Wally ku ko ñëwee fekk mu toog nga naan ko diw moo la wax nangam ci TikTok bi. Du yëfu tax loolu, du yëfu kilifa sax. Munul nekk.
Mënul nekk.
Never.
D'accord. Alors bu ñu génnee si loolu, ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di coow li ni gën a nekk faar ci réseaux sociaux yi, muy diggante ki nga xamante ni moom moo di Thiat Seck. Wally may na ko oto, Thiat génn na ci plateau yi ni ko Wally oto bi mu ko may baaxut, ñu bëri jàpp ni que dafa communiquer mal. Lan ngay wax si loolu?
Non, man li ma la mën a wax lenn la foofu. Mooy li ma waxoon laay waxaat rek.
D'accord.
Ñëpp xam nañ jikko caat ak waa kër gi. Caat moom fu mu ne moom réewande dong lay wane.
Réewande.
Waaw, mooy caat.
Maanaam dafa réew daal.
Taaw non, waxoon dama ne diggante caat ak taaw ak ku topp ci taaw ak ñoom, waaye caat balaa wax, caatu kër gi.
Caatu kër ba, waaw.
Mooy ne mooy réew ba dof, mooy nekk xaritu baayam.
D'accord.
Dégg nga wax ji ma la wax?
Dégg naa ko.
Caatu kër gi xaritu baayam lay nekk, day réew ba dof.
Day réew ba dof.
Lu mu def ci kër gi neex na baayam.
Lu mu def ci kër gi neex na baayam.
Waaw, rim croisé laa la
Ay olof yi xóot na nga may waxal nii. Olof yi xóot a xóot a xóot. Dama dégg naa olof mais pas tellement nag. Li nga bëgg a wax nii dama bëgg mu gën a leer ci Sénégal parce que am na ñoo xamante ni dégguñu li ngay wax. Mais foofu laalaat fi.
Li may wax olof la. Dama ne ñëpp xam nañ li xew ci kër diggante taaw ak topp taaw ba ci caat.
D'accord.
Reewande caat ci biir kër ñëpp xam nañ ko. Li lu caat def ci wàllu reewande ci biir kër gi neex na baayam.
Neex na baayam. Maanaam man su ma la déggee ci ni ma ko déggee mooy que Thiat Seck Wally baayam la, lépp lu Thiat Seck def rek neex na ko.
Yow yaa ko wax loolu.
Non, ni ma ko déggee laa wax.
Yow yaa ko déggee noonu, am na ñu ko déggee nee, am na ñu ko déggee nële, am na ñu ko déggee neneen.
Mbokku internet yi.
Yéen a ñeenti dégg yooyu yëpp man du ma ko jël, man di leen ko tënk man, déedéet. Dama wax sama wax.
D'accord.
Waxee ko ni ma ko waxee. Indi famille, indi caat.
D'accord.
Indi reewande caat. Ni caat li mu def neex na baayam.
D'accord.
Waaw.
Li mu def neex na baayam.
Waaw.
Noonu rek nga ko gisee li mu wax ci oto bi yëpp, que oto bi baaxut ak yëpp noonu.
Non, oto bu baaxul dañ koy defaraat.
D'accord. Kan moo koy defaraat?
Ndax ki ku lay may bu lay may loo xam ne gisu ko. Ndax rapidité ak gaaw moog Messi ñoo nduroo, mbirix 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 mbarax la. Affaire am mbirix mbarax la. Firi farax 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 bax la nga dugal. Noonu lay def moom boole dara ak wax.
D'accord.
Kooku bu la mayee loo xam ne nii nee nga baaxul, da ngay dem xool li ci baaxul nga dindi ko def fa lu baax.
D'accord. Kon nangu nga ne oto bi baaxul yow.
Waaye yow dama ne moom moo ko wax ni baaxul.
D'accord.
Da nga koy defar.
D'accord. Dañ koy defar.
Oto bii démb ñoo àndoon man ak moom ca Vogue.
D'accord.
Toppanteeg Waly. Ma arrêté taxaw may ko mu gaare ci buntu Vogue.
Kan ci?
Oto bii ma yor.
Ah, oto bi waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ay millions yu baree baree bare lay jar.
D'accord.
Kan waru kan lu tax du paan? Oto bi jar 1 milliard day paan. Nit day xëy dee.
D'accord.
Ba ma mayee Waly ngir mu def demi tour sur la route, arrêté def ni arrière dugal oto. Taxaw di ko may sama oto fay. Courant bi dem yoonam. Démb. Tey ñu ngi nii ànd ñëw ma gaare ko ni.
D'accord.
Defar nañ ko. Loolu day am si oto.
D'accord.
Méttiwul. Coche batterie bi moo jugoon. Kenn xamul fan la batterie bi nekkee, ñu koy wër Mercedes, xam nga rek seen affaire dañ ci def code.
D'accord.
Bañ ko gisee dañ ci delloo coche batterie bi, ñëpp am jàmm.
Mais moom ci biir ay D'accord, mais moom ci biir ay waxam dafa wax ne que oto bi dafa ànd nag cummikaay.
Méttiwul.
Yéen ci ànd cummikaay daal.
Dafa am
Moom nee na moom luñ ko jox rek mu jël.
Oto bi dafa am lan?
Cummikaay.
Lu cummikaay?
Cummikaay, je sais pas, xaw ma xar fa xuufa la bëgg.
Non, yooyu da nga koy laaj Ama Baldé.
Ama Baldé.
Waaw, yow waykat nu mu lay joxee oto, yow ngay waxu cumbukaay ay affaire yooyu, yéen wóor na ma rek yéen a ko wax.
Sérieux moo ko wax, ñu duñ ko waxal.
Waaye nag Waaye nag reewaande caat moom toll na foofu.
diffamation am na ci dëkk bi.
Caatu kër gi moom.
Waaw, baax na.
Caatu kër gi. Reewaandam toll na foofu. Caat lu ko neex lay wax.
D'accord.
Caat bu nee oto bi dafa am cumbukaay, bu ko bàyyam déggee da koy ne da koy nangu, du ko wax dara. Caat moom nee naa la caat mooy buuru kër.
Lu ko neex mu def daal.
Waaw, caat moom mooy loolu.
D'accord. Ay olof daal nga nekk di wax. Mais tamit ci biir loolu dafa moom dafa wax ni que Wally Seck daf koy woy, mais woy na ko ba pare te Wally Seck jëlul téléphone am woo ko. Et puis moom dafay woo Wally Seck du ko jël, dafay message du ko jël, te moom moo ko jox numéro am en personne. Loolu tamit loo ci mën a leer?
Non, mais loolu moom seen vie privée la ñoom ñaar.
D'accord.
Xam nga lu ma la wax? Ñoom ñaar ñoo sekk seen loolu. Sekk seen wootante. Sekk seen wayante.
D'accord.
Peut-être teraanga yu dugg yu ñu dund seen biir la ñoom ñaar. Ah, kooku damay bàyyi sa king of the moom dina ci tontu.
D'accord. Mais way wi mu ko way nag, dégg nga ko wala déggoo ko?
Man wax dëgg neex Yàlla, barke Alxuraan mosuma koo dégg.
Mosoo ko dégg?
Waaw, dinaa fexe nag déglu ko. Ndax déggaguma ko nag, wax dëgg neex Yàlla.
Dégg goo ko?
Non.
D'accord. Alors bu loolu jàllee tamit dañu gis ne que fan yi tamit coow li gën naa bëri jëm ci yéen ñi nga xamante ni yéen a wër Wally Seck. Comme quoi que ni ki nga xamante ni moom moo di Wally, yéen ñu ko jege da ngeen koy liggéey tout le temps pour gën koo jege. Wax jooju jóg na fi fan yi, du ñàkk ni tamit déglu nga ko. Comme jige nga ko nag, loolu wax jooju noonu daf la concerné.
Waaw, non, xam nga li gën a neex moom ci àdduna mooy moom yow nga fekk koo xam ne ndeyam bootewu ko soleil.
D'accord.
Nga fekk koo xam ne nii ba muy defaru yow fekkee woo ko. Yaa ngi dégg, ngoo xam ne te démb la. Tey soog a ñëw.
D'accord.
La ko téyee démb ba tey jii, loolu nga war a xool. Man pour man bopp. Ndax tamit ku mën a takk montre bi jar ay 500 millions, di dawal oto 200 millions. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Bëgg lu baax. Di jaamu Yàlla. Jàng Alxuraan, xam lu baax ak lu bon, xam lu tàng ak lu sedd.
Kooku gënoo ko bëgg jëmmam.
D'accord.
Yaa ngi may dégg? Pour man gars yi xol lañu waxee rek, wala ñu am conseil bi ñu koy jox. Wally dama defaruwaat, dafa mel ni temps yi lii, parce que Wally parfois bu sawarul, boo ko bëggee, ku nekk ak dimension bëgg ba nga ko bëgg.
D'accord.
Mën nga ko bëgg ba boo xoolee kanamam mu xaw a lewet, nga ne dañ ko liggéey, wala dafa am lu ñu ko sànni, wala dafa am lu ñu ko nangam, wala dañ ko am lu ñu ko sàngam.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Nga ne ko ah dama laale lii, saraxel lu weex, defal lii, génnal lii, génnal laal. Peut-être loolu la fa la ñuy waxee. Mais nga fekk Wally mu toog, nga ne yow da nga koy liggéey. Boobu ana Mama Diaga?
Waaw, parce que adressé nañ la parole à Mama Diaga sax.
Ana Papa Ana mamaati mama ana yu baax yi mu daan def, ana Sarax yi, ana nit ñi muy dimbali, ana ordonnance yi, ana ñu muy jël en charge, ana ñooñu.
Waaw, nee nañ ko mu jóg ci doomam.
Ñooñu liggéey bi balaa moo yegg si ñooñu, ci ñooñu la jëm.
D'accord.
Mooy geste noble yooyu muy def. Balaa ngay def nit ku lu bon, ca geste noble yooyu lay dem ba pare, ba geste noble yi jeex, te ay geste noble Wally pour nga jeexal ko, il faut 200 ans. Kon kooku kenn mënu ko jàpp ci gàllaaj.
D'accord. Mais détails yi parfois nee nañ waa léegi dafa bëri ay détails, day def sax ay vidéo parfois di jéem a tontu ak yooyu noonu, te mësul nekk jikkoom.
Waaw, boo ci amee benn maa ñaar génn ko, benn boo ci génne 200 millions laa lay Waaw, non, dama wax Sénégal li ñuy wax neel Met Shop nee na dafay def benn challenge.
Ñun moom li Sénégal ay wax rek
Ku mës a génne fu Wally waxee nit lu ñaaw wala tontu nit, nee na nga dagg yónnee ko pour wax lu raisonnable, bañ a fen. Ku ko def dinaa la jox 200 000 francs yoo xam ne ñoo la koy envoyé waa Wave. Sunu sponsor yu mag yooyu dinañ la ko tëmbal.
D'accord.
Loolu rek lañ soxla.
Alors mais yow loolu noonu soo koy dégg moo yu mel noonu te nga jege Wally Ballago Seck, naka la lay def?
Ay reetaan la may def. Man damay xool jàll, Wally ma ko jàngal, xool jàll, passe décisif. Xam nga luy passe décisif?
Xam naa ko waaye.
Tey yow ki nga passe sax doo ko xool. Maanaam man bu may jël affaire bi di ko sànni mbalit, mbalit ba ma ko sànni tey, ba ma ko doon laaj du ma la wax ndax siwo bu zone la wala bu bleu. Pare naa ci loolu.
D'accord.
Ndax moom yëgu ko, moom lu mu yëgul man war ma cee sonn.
D'accord. Alors lan ngay wax ci tamit aussi li nga xamante ni Sénégalais yi ñu bëri tamit ñu ngi koy wax ba léegi, li comme quoi que yow mi nga xamante ni yaa di Met Shop da ngay forcer sa bopp Wally, mais nekkul koo xamante ni si ku jige Wally nga à 100%, maanaam démb nekko fan de même que démentir nga ko si début bi, mais man sama devoir la tamit ma laajaat ko lan moo tax yow ñu ni la da ngay forcer sa bopp Wally, est-ce que loolu noonu lu am?
Waaw, loolu moom mooy li ma la wax rek. Supporters yi, waa découverte ñooy wax yooyu. Waaye waa couverte.
Nee na waa découverte.
Waaw, xam nga ñu waa découverte ñooy wax seen waxu foykaay yooyu, waaye mais waa couverte am nañ classe, am classe goo xam ne nii fa ñu nekk di macc seen i crème, di naan seen yu sedd, yaa ngi dégg, jant bi tiimu leen. Ñooñu bu ñuy wax lu baax rek la ñuy wax. Waaye koo xam ne yow découverte nga ne nekk ci naaj bu tàng jër, nekk ci ngandi stress, sooy wax musiba rek ngay wax. Moo gémminu ko nàcc ñoo yem. Jege sori ak nangam ak sàngam, yooyu yëpp bu leen neexee. Waaw, yooyu yëpp bu leen neexee ñu wax lu leen neex. Waaye daal ñun sunu démb man ak ñaa xarañ loo, sunu bon maraîcher, sunu pompier, sunu jëlum set place, sunu dem wëri waale fu muy nekk, sunu jiitu ko Ndar ak Kaolack, Tamba ak Gambie, ñun loolu mu ngi fi, archive yaa ngi fi. Suñuy image ak Wally ba muy nekk ku boy bu ndaw, yooyu yëpp ñu ngi fi. Tey amuñu taaw di ko génneel kenn. Bu doon waa couverte ko wax, ma génneel ko waa couverte, waaye waa découverte nañ toog rek, lu match bi di gën a yàgg, naaj bi gën a tàng seen kaw rek. Barki Maam Thierno.
D'accord. Alors barke Maam Thierno Birahim. D'accord. Li nga xamante ni moom moo di entourage Wally tamit, nit ñi waxaat nañ ci bu baax a baax, comme quoi amul entourage boo xamante ni si bu baax la. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko rejoindre jóge ci yeneen label yi, dañoo yàq li nga xamante ni moom moo di entourage am. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, loolu man fekkee ma ko, yëgu ma ko.
Waaw.
Te gisuma ko tamit.
Sénégalais yi ñoo ko Toujours ñoom rek.
Xulul xàq wala kaana muran. Ñun ay ndongo daar lañ, jàng nañ alxuraan. Da ngay wax loo xam ne ni tey yomal xiyaam boo faatoo, bu la gars yi di conjuguer verbe tendre par quatre bi, yow du la fa fekk. Yaa ngi may dégg? Man yi ñuy wax nii yëpp yëguma ko. Man xam nga li ma xam. Attaché vos ceintures. Business class, tàllal samay tànk, ànd ak the king of the. Mu toog nii bu gëstoo di ma gis comme ni mu koy waxee. Loolu laa am. Mission bi may dox ak moom tey, suñ ci paree, mu am beneen mission, day am keneen ku muy doxandoog mission boobu. Wally central la, président la, ministre de la jeunesse laa man.
Yow.
Mu yokkal ma wàllu air bi, asamaan si ak air bi. Kon mission buy daw di naaw ci kaw air bi, c'est normal ma dem.
D'accord.
Man supporters yi, buñ ba supporters yi, waa découverte, bu ñu bëggee ma dem ma dem.
Mais ñan ñooy waa découverte tamit nag?
Bu ñu bañee ma dem, damay dem.
Met Shop nag? Ñan ñooy waa découverte?
Dégg nga wax ji ma la wax?
Waaw, waa découverte laa bëgg xam ñoom, ma ràññee leen ci Sénégalais.
Boo demee stade Demba Diop wala stade bu la neex ci àdduna, di nga gis couverte ak découverte. Mooy ñi naaj bi di tiim ak ñu naaj tiimul.
Waa xam naa yooyu. D'accord.
Waaye tamit yonent bi ba daan dox nag, gis nga nag ki daan ñëw nekk parasolam. Lu tax loolu? Xolam baaxam, tabeem, maanu.
D'accord.
Léegi nag koo gis nag muy dox kenn tiimale ko parasol, fumiste nga, sob nga, seytaane nga, rambaaj, yaayul munaafiquuna ci yow la wàcc. Li nga boole moo bari. Safara sax bëggu la.
D'accord.
Du caaxaan na gaa yi bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul.
D'accord. Alors biir Raam Daan Naka ngeen di dundee moment bi, coow leeg wax ji bëri?
Waaye yow yaa may wax ay waxu coow, man coow yi man gisuma coow bi ngay wax.
Mais nit ñaa ngi koy wax. Te tamit ñu ngi ko gis lu ñu fànn, kenn du ko jeex na ci réseau yi nga nekk.
Xam nga yow da ngay jaawale ay yow xam nga yéen xam ngeen li ngeen di doxalee, xam ngeen affaire showbiz. Yow booy sous-titré fu mu toll nii, lu ne nga ma nar a bindal. Wala nga wax affaire bu ñaaw, wala Met Shop nii saaga na Wally, fekk saaga ma ko. Boo xoolee ci biir da nga gis dara amu fa, du ay def. Léegi nag showbiz nag loolu la gars yi, foofu la gars yi toll. Dama ne la showbiz gars yi ñoo toll ci degré bu gàtt bi. Degré bu gàtt bi lañ toll. Mooy lan? Da ngay nekk ci beneen staff. Ruube staff bële. Créer ay affaires yoo xam ne ay faux piste la. Pour gars yi débat ci rek waa Sénégal. Mais bu ñu demee ba démentir ko, dañuy xam ne lii ay meew la.
Kon tamit li ma wax naa fooy ngeen fowee Sénégalais, yaa ngi may rejoindre.
Dama ne ñun foowee staff laa la wax ak Sénégal du benn.
Ah,
mais dañuy foowee, dañuy ruube.
Dañuy ruube, mais si biir ruube googu xam nga Sénégalais bi nga xam ne Sénégalais lam daal May ma ma ñëw.
ña koy def. Bokkuñu couverte, découverte lañ nekk, ñun amuñu benn problème.
Non, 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 xam nga Sénégalais lambda bi ràññeewul ki ruube ak ki nga xamante ne si dëggam la nekk. Loolu moo tax man la foowe bi ngeen di fowee Sénégal, est-ce que tamit du ngeen ñu ci dimbali tuuti? Loolu laa doon wax tout à l'heure si début.
Dama ne la Sénégal réew la bu mag boo xam ne yebbu ma ko ba koy fooyee, te du ma ànd ak ku koy fooyee.
D'accord.
Loolu laa la wax.
Ok.
Waaw, dëkk bi nit ñu baax ñi ko sëkk ñëpp def ci ay ñaan. Nga bëgg fooyee seen dëkk, yaay mujjee dem rek, ñu yaay mujjee teel a ñibbi rek. Waaw, lu leer naññ laa lay wax.
D'accord. Waaw. D'accord. Alors Pawlish Mbaye, tey gis nañ benn vidéo boo xamante ne si, je sais pas, xaw ma Paris la nekk xaw ma, mais nekkul Sénégal, ay tubaab laa gis ñu tiim ko, muy jooy, nee na foofu la ñu kànnaar Wally, foofu lañ ko liggéey. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, moom li mu wax xam na ko moom. Ndax Pawlish boo xoolee li ma wax sànq rek, rab la. Am na xam-xam, mën naa gis lu ñëwagul.
D'accord.
Nañu dimbali tojal ñu liggéey bi. Waaw, man moom laa koy ñaan, sant ko, sama waay la. You know, man ak moom. Moom waaw, moom mën naa wax ndax man aujourd'hui la wala hier, moom mën na ko expliquer.
D'accord.
Waaw, ndax léegi sax mun naa ne coofe na. Ne mais ba Pawlish ba ngay coofe di dëgg-dëgg. Ba ngay coofe di dafa am coofe ak coofe di. Ba ngay coofe di dëgg-dëgg lañ bokk nekk Kaolack, Wally bokk ñu benn sàmbur ci hôtel Àjjana yàgg na. Waaw.
D'accord.
Yow moom mun naa wax lu bari ci Met Shop moom. Waaw, mais moom nañu dimbali ngir jëmmi Serigne Touba. Comme rap la. Nañu tojal liggéey bi.
Mu tojal leen liggéey bi. Kon confirmé nga ni que liggéey bi am na.
Moom laa wax, moom moo ko confirmé, nañu ko tojal.
Na leen ko tojal. Mais moom nan leen ko mën a tojale ndax moom nekkul sëriñ?
Non, mais Pawlish moom mi te nekk Pawlish mun naa gis lu ñëwagul, Pawlish di jinne.
Day gis kon.
Lan mun naa gis lu ñëwagul de, nañ ci dimbali. Tojal ñu ko kan.
Kon coow li Pawlish di coow nii lépp, mun nañ jàpp ni ko lu nekk dëgg la. Li muy wax naan waaye dañ ko liggéey, waaye tayatu ko, détails yi mu nekkee di wax.
Ba nga demee ba am xel ñaar nu mën nañ jàpp ni lu nekk dëgg la rek, boobu nga yàq lépp.
Non, non, non.
Bu dee dëgg la, dëgg la, bu dee du dëgg, bu dee mën naa nekk dëgg nag.
dañuy jàpp Mën na nekk parce que yow yaa ko confirmé léegi ndax nee nga Pawlish rab la.
Dama ne bu fekkee ne yow li nga ma wax ci Pawlish loolu la def, ma ne nañu dimbali tojal ñu ko.
Loolu la def, gis naa vidéo bi kay. Damay
Waaw, kan nañu dimbali tojal ñu liggéey bi, man kay olof laa làkk.
Damay gis nañ ko bu baax a baax, moom mu kii ko, mu wax ko. Moom tamit dañuy dégg tout le temps ci ay waxam mu naa ñi nga xamante ni dañoo ñëwaat ci label bi. Loolu muy wax tout le temps.
Mooy question bi nga indi woon, indiwaat ko rek, you know.
Parce que loolu da nga see war a wax. Da ngay
Non, mais li ma la wax dafa leer. Ñi nga xam ne nee nañ ñoo jógee, xaw ma fan lañ jógee la wax.
Nee na dañoo jóge ci yeneen label yi, ñoom ñooy kii Wally Seck, ñoo ko liggéey.
Waaw, non, mais tamit defal nànk, xam nga dafa am loo xam ne nii yow ñun ñëpp xam nañ ko.
Ñu bëri sax dañuy joxañ baaraamu tuuma ka ni ki nga xamante ni moom moo di Omaro moom lay waxal, mais moom nag tuddul tur, mais Sénégal yi tamit ñoom ñoo wax la.
Ah non, peut-être comme tuddul tur nag, comme tuddul tur moom.
Mais Omaro moom moo jóge suba teel ñëw foofu.
Waaw, non, mais xam nga moom dafa am loo xam ne nii man du ma si dawaa lu bari. Mais man ni ma gisee rek tubaab bi di doxalee. Lu mel ni transfert yi am ci équipe yu mag a mag yi. Nga jógee Barça dem fubali Angleterre fële Marseille. Wala nga jógee ci beneen club dem beneen club. Transfert boo dul woon peut-être joueur bu baax kenn du la ko defal. Comprendre fi may waxee? Waaw, ñun ñëpp ñoo far. Man du ma ne kenn. Je conjugue le verbe, du ma dépassé ku Yàlla bind. Moo tax su may wax, man samay wax ci ñi ma ko sëkkal mooy ñoo xam ne ñoom laa bokkal ak Wally. Wax ji day leer nice. Parce que bëgguma nga wax ma man loo xam ne nii mën ici repose xaj na ci.
Ici repose, comment ça?
Mooy dama ne man du ma tooñ. Lépp lu may wax nit rek alxaqatu la mal xaqatu. Dëgg ju wér laa lay wax. Mu nekk kàddu yu nice te rafet. Parce que du ma bëgg man ku ma wax lu dépassé. Ndax sekkuma ko ku Yàlla bind. Parce que boo ma ko defee ici repose xaj na ci wala dégg olof.
D'accord, dégg naa bu baax.
Kan kay mooy loolu.
D'accord.
D'accord, am na solo, macha Allah. Alors li nga xamante ni moom moo di disque d'or bi, album international bi, moment bi affaire yi fan la toll, liggéey bi yeneen ci kaw?
Mu ngi toll ci am jaay ma ñu jaay la. Bu ñu compté ba mu mat rek, ñu ne am ana Wally, ñu ne ko am jaay nga 50 000 exemplaires, waaye dañoo génnagul sax ñoom lu mat 15 000 exemplaires wala 20. Ndax ragal xaalis moo amatul ci monde bi. Nee nañ ma Michael Jackson, tubaab bee ma wax ni ma Michael Jackson ci boppam bu doon dund, bu génnee album nii lañ koy jaayee, dañuy génne tuuti xaar, génnewaat tuuti xaar. Jaay ay supporters am, jaay ay fansam, bu jeexee ñu xalaataat est-ce que bu ñu génnewaatee nangam dinañ ko jaay. Ñu ne ankay ngeen ko jaay, génne leen, ñu génnewaat 10 000, ñu jënd ko ñun. Nee na ñoom Michael Jackson sax bu génne woon album noonu lañ koy doxalee. Ñoom waa ma ne la ñi war a génne CD yi, bu ñu génne woon suba suba 50 000 CD, ñu jënd ko ci benn fan, ndax Faramareen ni mat nañ 50 millions. Ñu ngi taxaw yor seen xaalis, amaguñu CD parce que ñi war a génne CD yi génnewuñu ko. Léegi nag ñu ngi koy séntu fii ba janvier, février, mars, avril, heure bu génnee lu mat rek ñu jënd ko mu jeex.
Maanaam li ñu génnoon moment bi kon jeex na, kenn amatul.
Li ñu génne moo ndaw. Li ñu génne mënul atteindre objectif bi, mooy 50 000 exemplaires pour mën a am disque d'or. Dépendrul ci Wally, dépendrul ci man, dépendrul ci yow Faramareen bi. Mu ngi dépendre ci nga xam ne moom production am di ko génne par nànk, ndax day bañ mu lamb. Waaye nag ka muy jëflanteel la xamul. Bu xamoon kii muy jëflanteel kan la, ndax wan nañ ko, jël nañ troisième ci vente bi ca biir Fnac. Tubaab bi réunion nañ xool ñi dàq jënd ci àddina, troisième position ku ñuy wax Wally Ballago Seck moo ko fi def. 10 ans ci ginnaaw la fi gëj a am. Afrique, pays Afrique jël loolu. Loolu rek jaroon na koñ bi ne may tànn biir ci Sénégal, barki borom Touba.
Macha Allah. Alors vente yi ñaata temps la jël foofu noonu, comme li ñu génne woon, li nga xamante moom la ñu génnoon jeex na?
Vente yi mooy ku yor moo ku yor stock ci boutique am di jaay warga suukaram ak naanaa ñooyam, saa boo añee pare nga dem jënd la rek. Vente yi kees affaire yi ñoom bu ñu ñoom rek la ñuy déglu, wolof laa la làkk, bu ñu li ñu defar ñu jënd ko.
Non, li ñu maanaam li ñu njëkkoon a génne laa wax, ñaata temps la jël laataa mu doon jeex? Loolu
Prip dip la, prip dip.
Prip dip, maanaam dafa gën tey jeex.
Jeex su suba. Ñu yaakaar ne ay montage la, ñu génnewaat ñoom, ñu jeexalaat ko ñun. Parce que du loo xam ne yow da ngay ñëw rek jëndandoo 5 wala nga jëndandoo 10, ci système bi lay affiché wu. Addina bi yëpp ku nekk toog sa kër, waa Europe ak ku nekk di commandé sa CD, di fay ak sa carte Visa. Mën nga dem jënd nag présence physique, ñëw taxaw joxe sa xaalis, ñu jaay la. Yooyu yëpp day am.
D'accord. Alors décembre bi ñëw na nag, ku ne xam ne ni Faramareen bi nag du bàyyi décembre noonu de.
Waaw, décembre moom yëfam la. Waaw, ah Wally mooy petit papa Noël. Mu yow dama bàyyi yow Père Noël, xam nga Père Noël?
Père Noël waaw.
Père Noël mooy Wally Ballago Seck. Waaw, man maa la wax lii tey. Moo tax décembre lépp lay jël A ba Z. Du premier au 31.
Lépp lay.
Lépp. Waa Parcelle ñoo jël 9. Yaa ngi dégg. Ñi bëgg Wally ñëw seen kër nuyoo si. Jël la 2. Baram anniversaire yi jël la 4, baram mariage yi jël la 7, ñii jël la 6. Waa Gambie jël la 20, jël 21. Ndax 20 ngay yegg noppalu G 21, 22, 23, 24. Mbour jël 25. Yaa ngi dégg, Thiès ñu newaat nii laaj ñi ñu ne non non, 26, gars yi xaw a pause. Kee jël 27. Xam nga. Dama ne la Wally Père Noël la. Décembre du ko bàyyee kenn. Bu ñu jógee foofu 27 dañuy delluwaat Thiès. Waa Thiès yëpp moom la ñuy waajal nii. Kilifa yeeg ñëpp, waaw. Waaw, ñoom ba ca boos ñaa baram Amérique. Frère am ñoom ñëpp saa neex zozo. Kaana yëpp moom la ñuy waajal. Hôtel yi Thiès fu mu toll nii réservé nañ, fees na. Le 27 dina mel ni bul comprendre. Waaw, non, du caaxaan, coowu Gàmbi bi lay am. Barki borom Touba, 31 décembre nag mu tëj nag karaj.
Ñëw
Bu minuit pile jotee ñu taal pétale yi seen premier janvier. Wally moo bon. Keros.
Baaru du nit.
Waaw, am na yoo xam ne naay su tamit quoi, réew boo ko bokk ak ay nit, da nga koy omelette wala nga mayonnaise ko, ku ne cap.
Mayonnaise ko moo gën omelette.
Waaw, mais bu ko nenu baxal. The king of the non, bàyyil nenu baxal bi. Del omelette def sur le plat ñëpp kii. Mais ni nga def 31 bi, Papa Noël rek moo ko defoon, Père Noël. Waaw, Père Noël rek moo def ni nga def décembre bi. Père Noël rek moo ko mosoo def décembre ci àddina. Jël ko du premier au 31.
D'accord. Alors merci, tàggool ñu tëj émission bi.
Waaw, maa ngi tàggoo di siyaar waa Ndakaaru, di siyaar, kontaan ci yéen Dakar Plus. Xam nga sa caméraman kaana bu mag a mag la.
Waaw, nii.
Waaw, dama lay wax lu leer, caméraman yi ngay def da ngay indi lu xeere, jam-jam bu rafet, xeeñ neex.
Sañse.
Yaa ngi dégg, ba pare di cadré lu wow kongu.
Dëgg la.
Barki borom Tuubaa.
Lu mu cadrewul baaxul.
Ñi ngi ziar nag the king of the muy président jàmm réew mi. Di nuyu ñoom kaana yu mag yeeg yëpp ñu nekk si staff beeg ñëpp, di leen ziar. Di kontaan ci ñëpp. Yaa ngi may dégg. Di siyaar ndeysaan sëtu yonent bi Aydara Karara.
Soxna Aydara.
Di soxna ay borom xolu jamaa bi. Ah, nga xam ne bu nee nii bu reer bi buy teggi reer bi di la enchaîner tee bu tàng jër.
Macha Allah.
Waaw, piis piisal ñaari piis. The King yuuxu ni kër gi am na changement.
Lan lay piis noonu?
Waaye yow tamit ay secret la, ay code la.
Ah.
Waaw, bu ñu reeree ba pare ba soxna romb ni piis piisam boobu mu yor. Barki Serigne Touba Mbacke, bombe atomique la. The King of the day jékki-jékki ni waaw, lu xew?
Soxna daal noonu la leen di def.
Namoon nañ madame. Non, ñu ngi bëgg a dee. Fan yii nii koo si gis yaa ngi leer, am ay lex.
Ah.
Soxna ñëw na.
Ah, ñu bisi na Dakar.
Ñëw na.
D'accord.
Te gingembre chaud, te à la menthe, ñu ngi bëgg a dee.
Ñu ngi leen koy
Waaye yow noonu, macha Allah.
D'accord.
Barki Cheikh Massamba.
Première dame la, c'est normal.
Ñu ngi siyaar ñëpp. Siyaar kaana yëpp.
D'accord.
Waaw, ñu ngi kontaan ci Ndakaaru na Fall, yàlla na ñëpp am jàmm. Sidiki Diabaté, mon ami de valeur, mu ngi préparé première deux trois ca Canada. The King of the Xam non, baal ñu bàyyi ko mu dem nag.
Day dem.
Bii pas The King, bàyyil mu dem. Décembre dafa saturé. Waaw, da ñaaxarañ loo dem. Ñu ngi siyaar ñëpp, kontaan nañ seen jëm.
Alors merci Sob, kontaan naa bu baax a baax ci disponibilité bi ak li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi am na solo, macha Allah. Di wax kontaan tamit ci mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñu toppoon boobu ba léegi. Farasul mu Serigne Saliou moo leen nekk leen ci micro bi, di leen jox dig daje ci yeneen i invité ak yeneen i émission. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar.
Mbokkum yaay Ilimane Gueye mu Serigne Saliou.
Waaw, dëgg la.
Du ay caaxaan de.
Du ay fo.
Ñu ngi siyaar bu baax sëñ Xaadim Mbakke. Di ko siyaar di siyaar taalibeem bu am gaynde googu ñu koy wax Góor a Fay, borom Malicounda. Ndaanaan bu mag a mag.
Macha Allah.
Ñu koy wax Góor a Fay. Lu sëñ Xaadim nekk ak sëñ Baay Abdou Karim Mbakke bëgg mu ngi ci. Li ma lay wax lu xeere laa lay wax. Góor a Fay. Sëñ Xaadim Mbakke. Bu amee beneen Góor a Fay. Barki Cheikh Ibra. Touba dina Touba mel ni Amérique. ci ay gratte-ciel ak lépp.
Baaru kon war na koo gaaw.
Non, du ma lay wax du caaxaan. Billaay wallaay tallaahi, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
D'accord.
Waaw.
Merci.
Waaw, di kontaan bu baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëfati sëñ Xaadim Mbàkke Mbàkke, jërëjëf.
Merci. Merci beaucoup, merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.